Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coow la woon ca jàkkay Karak ja far na teere ji police. Ubbi L'Observateur. Ñaari imam ya di imam Ousmane Diop ak imam Khalifa Ndiaye, police woolu na leen, ñoom ak yeneen ñaari nit, mu di Cheikh Diop, doom ci imam Ousmane Diop, ak Birane Mbengue, président comité gestion bu jàkka ja. Waxi détournement de fonds ja ñu fay wax ak xeexoo ya fa amoon, yéenekaay bi nee nañu moo taxoon procureur bi santaane woon ñu leeral ko. Ci la commissaire Ali Sow toppee instruction ya, convoqué ñeent ci ñoom. Ba tey ji am na ñaar ci ñoom yu ñu war a déglu. L'Observateur yamu rekk ci jox ñu xibaar boobee, teg na ci it di ñu leeralal li ñu ne moo waraloon coow li ba taxoon gaañu doon wéqante ko kurpañante ca biir jàkka ja. Mbir meneen mu ñuy lijjanti ca police mi ngi ci Source A. Yëral xët mu njëkk journal bi. Ñaari scanner yuy jar 4 milliards, yéenekaay bi nee nañu moom la ñu sàccee ci aéroport Blaise Diagne. Ay scanner la yuy mën a tax ñuy mën a gis bombe bu am ci aéroport ba. Scanner yooyee dañu ko débranché woon, denc ko keroog bi nga xamee ne AIBD jël na décision lëkkaloo ak waa ADS. Càcc googi, Source A nee nañu moom la waa division investigation criminelle di lijjanti, ba moo waral mu am ay liggéeykat yuy liggéeyee ci aéroport Blaise Diagne ñu ñu convoqué. Ay du yam ci bopp borom. Hôpital Dantec bi ñu toj war koo tabaxaat, mbir feeñ na fa. Direct News moo ñu ko wax, ba dañuy wax ne ba ñuy roñ bagage di génne, dañu faa gis ay faux diplôme yu bari. Coow loolee nag, journal bi nee nañu mooy mbambu jamono ji ci administration bu hôpital ba. Faux diplôme yooyee, ñan ñoo ko moom, lu ñu doon liggéey ci hôpital ba ak lan la ñu fa jota la jël, yii yëppi laaj la yu journal bi xëy di lijjanti. Ñu dem ñun ci Libération, lijjanti fa mbuxum li OCCRP feeñal ci marché bu toll ci 40 milliards ak juróom yu teg 300 millions. Contrat la bu ministre environnement ba woon di Abdou Karim Sall signé woon ak benn waay bu ñu naan Aboubacar Ima, dib doomu Niger boo xam ne yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi koy rëbb ci réew yu bari ci Afrique ndax i njuuj njaaj ak i surfacturation la woon ca contrat ba. Libé nee nañu enquête ba feeñal na ne bokk na ci mu waroon a jaay réewum Sénégal ay fital ak i balam, ay bateau, ay camionnette, ay wata, ay uniforme, ba ci cours de formation ci wàllu drone. Journalisé ko xëy feelu ko moom it, gàddu xibaar bi ci xëtamu njëkk, ba dañuy wax ne marché bu ni mel, normalement ministre des Forces armées moo ko waroon a lancé, waaye li ñu gis moo di ministre environnement ba woon di Abdou Karim Sall moo ko lancé. Ba tax na moom Abdou Karim Sall ñoo ngi koy tudd ci yëf yi, di ci tudd Abdoulaye Daouda Diallo, ministre des Finances ba woon, di ci tuddit benn doomu Israël bu jege lool Macky Sall. Li ko sonal lool ba fu mu toog di ko fa joytoo moom Macky Sall bokk na ci réseaux sociaux yi ak li mu yàq. Walf Quotidien xëye ko ci xëtamu njëkk, ba dañuy wax ne réglementé gi mu bëgg ci internet bi, wax ko moo gën a yomb def ko, ndax mënee suta bëgg régler réseaux sociaux yi bay salfaañe liberté d'expression nit ñi. Le wëree journal mel ne ku naan ko wax ji sax ñaar la, ne moom Macky Sall li mu bëgg mu di dakkal dérive yi am ci réseaux sociaux yi, bu mu fàtte ne dérive yooyee kenn ëppalewu ci waa kër mi di waa Benno Bokk Yaakaar, ne bari ñe ci ñoom ñoo xam ne suba ba ngoon jot ci réseaux sociaux yi la ñuy nekk di saaga ak di wax wax ju ñaaw. Journal bi jukki ci ñoom commissaire Cheikhna Keita, Koura Macky, Fatoumata Ndiaye Tampi, Kaliphone ak Omar Sow. Waaye Yewwi Askan Wi wër nañu ndomba Macky Sall. Journal L'Info moo ko bind. Li tax nee nañu moo di ginnaaw nemmeeku tour bu Ousmane Sonko bi, Déthié Fall indi na kaay bokk. Li ñu ñamaloon Macky Sall ci élection législative yi moo tax ba ñu opposition bi xalaatuñu ko may fu mu yàq ak nakam. Terrain bi la ñu bëgg a occuper en attendant élection présidentielle yu 2024 yi. Présidentielle yi 2024 yooyee ak candidat yu bari yi teel a yëglu ci la enquête dina kay xëy. Sud Quotidien xëy ci moom it ba gis ne bari na ñuy dégg ñu ne ay candidat la ñu ci yooyu la élection, waaye ñu bari ci ñoom seeni mbir njaw des na ci xambin. Ki seytaane xamb ba mu dugg ci giraawaale gu mag mi ngi ci L'Observateur. Mor Fall la tudd. Yéenekaay bi nañu magam ju góor moo ko joxoon 10 million, yónni ko banque ngir mu dem versel ko ko. Waa ji di Mor Fall dem di ci jouer pari foot ba ñàkk fa 2 million. Ca la dawee dem Tamba, toog fa ak li des ca xaalis ba.
NSIA Assurance.
Sall.
Mu doon ay kàddu yu woroo lool ak li ñenn ñi di wax, ñuy jël ay tuuma di ko teg ci kawam. Malick Gakou ci ay kàddu yu dëgër tontu leen, rawatina moroomam yi nekk ci kujje politique gi.
Fii ci réew mi, sama der dafa set wecc. Képp koo xam ne nii da nga xam ne lëndëm ci man, na nga ko wax. Man nekk naa fonctionnaire, nekk naa conseil spécial ci administration. Kan moo mën a wax ne Malick Gakou sàcc na dërëm ci Sénégal? Li ëpp solo ci li may wax, dama koy jekkale opposition sénégalaise. Di nga gis ñoo xam ne nii yàkkamti nañu lool Malick Gakou dem ànd ak Macky Sall. Du ko defee ñu ne waxoon nañ ko, du ko defee ñu ne xamoon nañ ko. Waaye ñooñu laa bëgg a wax ne daañu xaddi, daañu sonn, daañu lot.
Ab sommation ñu jox ko Gaston Mbengue ci talaata ji. Bu nu sukkandikoo ci njiital Grand Parti, dootul mayeti kenn dara, ku ko wokk mu xuri la.
Dëkk bi dafa am yoon, wax du ko faj. Tooñ nañ ma, dem naa ci yoon, joxe naa sommation, nañu wuy tribunal. Nekk fi naan Malick Gakou def na lii, ma waxoon lii. Booy wax ci Malick Gakou, andil preuve.
Malick Gakou yàq lu mel ni xeme Macky Sall mi mu jàpp ni troisième candidature du ko fi amal, laata muy indi njàppaleem jëmale ko ci Ousmane Sonko ci dossier bi nga xamante ni moo ko lié ak Adji Sarr.
Man bàyyi naa Macky Sall bu yàgg, parce que dama bokkul ak Macky Sall yoon. Dañu toog ñu signé la charte des assises nationales, mu jël ko teg fële. Macky Sall dialogue politique, mu jël conclusion ya sànni ci mbalit ma. Ci dossier yi nga xam ne nii daf ma séparé ak Macky Sall, dossier Ousmane Sonko Adji Sarr boobu ci la bokk. Ousmane Sonko, lii ñu ko géeñ ci Adji Sarr du dëgg. Mu def benn dossier ñu naan Macky Sall dafa war a am troisième candidature. Mënoo yore réew 12 at, ñu ne lajj nga, nga naan da ngay wut troisième candidat. Xanaa da nga bëgg rey Sénégalais yi.
Grand Parti di waajal présidentielle 2024 yi, ba tax na dina amal congrès national am 12 jàpp 13 ci weeru novembre.
Novembre bi ñu jëm. Mame Astou Kane, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Mame Astou. Ñu des ak politique geek ndaje mu mën a am diggante soxna Aminata Touré ak Ousmane Sonko. Chargé de communication bu soxna Aminata Touré, donte dëggalu ko, moom la mu wax rek mooy du Ousmane Sonko kese, waaye njiiti politique yu bare nga koy tàllal loxo moom soxna si, ngir du ñàkk alliance bu mun a am seen digg jëm ci élection présidentielle 2024. Bassirou Dieng lay wuyoo, yore communication soxna Aminata Touré. Ñu teewlu ko Sabel Olivia Diagne.
Du ma infirmer te du ma confirmer également li nga xamante ne peut-être moom la benn journal bind tey, waaye li ma ci mën a wax mooy madame Aminata Touré moo ngi manœuvrer, moo ngi recevoir également ay doomi sénégalais yu nekk fu ñu mën a jóge, fu ci nekk ci Sénégal, muy ci APR, coalition Benno Bokk Yaakaar, muy ci yeneen parti également, ak ay sénégalais citoyens lambda yoo xam musuñu def politique, muy si ay acteurs de la société civile. Moo ngi leen di recevoir, di essayer ak tamit son staff ak son cabinet ak yeneen i sénégalais yoo xamante ñoo ngi fépp ci Sénégal, di essayer travail pour massifier li nga xamante ne moom mooy le Mimi 2024, pour que avant incha Allah dépôt parrainage yi, moom mu mën a am suffisamment de parrainage, mën a également participer ci élection présidentielle yi nga xamante ne moom mooy élection yu 2024 yi nga xamante ne moom la ñu jëm.
Bassirou Dieng yore wàllu communication soxna Aminata Touré. RFM, 8 waxtu tegal 9 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ndaje mu yaa àddina séq si ko woon fii ci Ndakaaru, ci Sénégal, ca Diamniadio, ñu jagleel ko wàllu jàmm ak kaaraange ci Afrique, jeex na démb ginnaaw 2 fanu gëstu ak xeltu. Jëwriñ ji yore wàllu bitim réew Sénégal, soxna Aïssata Tall Sall, moom bokk na ca la mu gën a yëkkati ne kàddu gis-gis mooy fexe ba état Afrique yëpp am seen moomu bopp ci wàllu yoral seen bopp seen kaaraange. Nettali yooyu ñaar.
Dëgëral jàmm ji ñu am, waaye itam wane beneen xar kanamu communauté économique yi nga xam ne stabilité yitteel na leen.
De stabilité.
Aïssata Tall Sall def na tamit ab plaidoyer bu yaa jëm ci naka la ñuy taxawalaate Conseil de sécurité bu Nations Unies, waaye tamit ñaax réewum Afrique yi ñu jël en charge seen kaaraange bopp, def ci koppar gu takku. Am na tamit yeneen recommandation yoo xam ne Forum international bu Dakar bi def na ko.
La nécessité impérieuse de renforcer donc l'autonomie de nos pays.
Yitte gu ëpp solo mooy gën a dëgëral autonomie wu sunuy dëkk ci fànn yu mel ni dund gi ak paj mi. Lii nag mooy solos coopération internationale bi ñu woote te ñëpp mën see gis seen bopp, waaye bëgg nañu itam ndaw yëpp dugal ci seen loxo.
Essentiel.
Juróom ñetteelu Forum international bu Dakar jeex na tàkk fii ci Diamniadio. Mu am nag beneen partenaire bu yees boo xam ne ñëw na dolleeku ci ñuy jàppale forum bu Dakar, muy forum bu Antalya ca diwaan bu Turquie bi nga xamee ne xaatim na ab déggoo ak naataangoom bi nekk ci Ndakaaru. Mohamed Diop fii ci huitième édition Forum international de Dakar ci diwaan bu Diamniadio ngir rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Mohamed. Ñu dem ba diwaanu Thiès, waxtaanee gone yi nga xamante ni macha Allah ay crack la ñu xereñ lool, ràññiku ci seenam njàng. Moo waral 50 ci ñoom, étudiants yi gën a ràññiku, dàq jàng ci gàttal ci Sénégal, la ñu daal di dajale yóbbu ca fii di Thiès. Thiès, xam ngeen ni dañu fa daal di samp école boo xamante ni ñoo ngi ko duppee CPGE, di l'école bu ñuy waajalee ndongo yi ci daara yu kawe yi ñu war a doon ay ingénieur ak yeneen ca École polytechnique bu Thiès. Président Sall sax, alxamis ji 27 ci weer wi dina fa dem teggi doj bu njëkk ñeel woowee daara, donte gune yi jamono ñoo nga ñu dalal ca diwaan ga. Cheikh Anta Diop dajeen ak ñoom.
Xale yi ñuy gis de, mën nañoo wax ne ay génie lañu, ndaxte dañ leen a tànn ñu nekk 50 élèves yi gën a xarañ ci réew mi am seen baccalauréat. Ñu fas yéene leen indi fii ci École polytechnique bu Thiès ci classe préparatoire aux grandes écoles. Door nañu njàng mi fii ci École polytechnique bu Thiès, di xaar école bi pare. Christine Rayfa Senghor moom ci lycée Mariama Ba la jóge, bokk ci étudiants yi ñu tànn.
Ah, buñ fi njëkkee ñëw, tiitoon nañ trop parce que xamuñoo danañ fi doon xaar. Def nañ lépp lu ñu mën pour que ñu nekk ci ay conditions yu baax.
Loolooy sànq njàng mi dafa metti, ngeen ñëw ba léegi ñoo fi daj.
Chaque jour ñoo ngi yor ay TD, ay DM, ay liggéey bu dul jeex. Sonn nañ trop, waaye Yàlla baax na, nañ si jéem.
Salimata Kobar moo nekk ak ñoom fii ci bâtiment bi, nee na xale yi de ñu ngi leen di toppatoo bu baax, manqué wuñu dara.
Biñ fiy ñëw, am na ñu nga xam ne bi ñuy séparé ak seen yaay dañuy jooy. Mais dama leen wax ne leen soyez tranquille, man de tant que Yàlla mi ngi may wér dinaa leen téye.
Ambiance nag bi am mooy sama njaboot lañ. Jàng moo leen fi indi, jàng leen, bu leen dugg ci leneen, jàng leen. Te école polytechnique bi jàng moo fi am, xale yi ñu fi fekk dañuy jàng.
Cheikh Sall nekk directeur CROUS bu Thiès nee na jël nañu seen matukaay gunge njiitu réew mi ci projet bi.
Classe préparatoire yi dafa am solo. Léegi nag Sénégal soxla na mbay, maanaam ay ingénieur ci boor yépp. Xale yooyu nag bu ñu leen tàggatee ba pare, waxtaan ak ñoom, ñu leen kat ëllëg yéen la ñuy yaakaar, dem leen jàngi ñëw awu mag ñi. Defe naa bi xalaat la boo xam seen bi man yaakaar naa ne xalaat bu ko ëpp solo ci conditions yi ngeen def lii ngeen gis lépp, waa polytechnique ak ñoom ñoo tax ñu def ko.
Étudiants yi, professeurs yi ak personnel bu nekk fii ci université bu Thiès, ñoom ñëpp ñu ngi waajal tertu njiitu réew mi Macky Sall ci alxamis ji ngir teg xeeru njëkk jëm ci école bii ñu duppee classe préparatoire aux grandes écoles. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh, daanu yeggale waxtaan wi ñeel yooyu ndong ak CPGE bu diwaanu Thiès. Daañuy dalal ki nga xamante ni mooy directeur bu CROUS, centre régional des œuvres universitaires bu diwaanu Thiès, di directeur Cheikh Sall. 8h40 lay doon ci penco gi.
RFM Sport.
Ngir mën a wëyal liggéey bi nga xamante ni ñi leen fi jiitu tàmbali nañ ko, bu ñu sukkandikoo ci manager général bi di Ibrahima Ndiaye Chita.
On doit aussi préparer la relève ba nga xam ne bu ëllëgee keneen ku fi new rek keneen nekk fa. On a joué ici à Durban, y avait pas Raoul te Raoul la nga ni bi ñu commencé ba léegi benn match la joué. Alors c'est le quatrième meilleur joueur du monde, il n'a joué qu'un seul match. Ban équipe moo ko ñemee fii? Amul. C'est pour vous dire que ne donc le talent est là, mais vraiment dañuy delloo njukkal Augustin ak le comité exécutif, vraiment ci rôle bi ñuy joué, ni ñuy encadré, et puis on a un championnat.
Moom mi nga xamante ni moom moo lawal beach soccer ci Sénégal, ma ngay jaajëfal entraîneur yi nekk ci championnat local bi, tey ñaan nag directeur technique national bi mu taxawu leen, gunge leen ngir ñu mën a am ay stage.
Dama leen jox cër parce que même bu dara bi fi dara amulee, ñoom laa daan woo ñuy organiser ay tournois, ma di ci jël équipe nationale bu Sénégal. Ba tey Yàlla dimbali ñu tey ba Augustin ñëw tey ne championnat day am, di leen jox léegi ay subvention. Dafa des te président a pris l'engagement, mu ne ma non, je vais parler avec le directeur technique, il faudrait que li nga wax ni ñu def ko. Et je crois que Mayacine aussi doit être dans ce sillage là. Peut-être qu'il y a la Coupe du monde de foot à 11, mais il faudrait qu'on pense aussi à la formation des techniciens. Et moi, c'est mon combat à moi, et je l'ai dit à Omar aussi, c'est son combat à lui. Pour def ko yomb na, ñu envoyé fi benn technicien mu ñëw def suñu club yi bu baaxul, mais musiba la ci équipe nationale bi.
Mu bokk ci comité exécutif bu Union africaine de beach soccer, moom Ibrahima Ndiaye Chita, bëgg-bëgg moo di gis équipe bu africaine yépp di àgg fu sori ci Coupe du monde yi, comme ni ko Sénégal di defee ay at a ngi nii. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Vilankulo, Mozambique, ngir Radio Futurs Médias.
Sénégal Mozambique 13h30. Laata loolu 12h, Maroc bi Ngala Sylla di tàggat moom mooy daje ak Égypte. Ñaari équipe yi qualifié ci finale bi, ñoom it ñooy qualifié ngir teewal Afrique ci Coupe du monde beach soccer bi di ñëw.
Bu nu dajee Ngalla si la final dina neex ah.
Waaw, Ngalla Sylla Gueye.
Ñu waxtaanee Ligue des champions européenne ak yeggaleem cinquième journée bi ngoon.
Ñuy xaarandi match bu rëy a rëy diggante Barcelone ak ñii di Bayern Munich bu Sadio Mané. Bayern qualifié na ba pare, moom sax moo dooroon Barça ci match aller bi. Barça nag ñetteel place bi la nekk, am ñeenti poñ. Faaw mu gagné nag su bëggee continuer am yaakaar ni mën na am yaakaar qualifié ci ñaareelu tour bi, ndax Inter Milan moo ko rawee ñetti poñ. Inter Milan boobule Victoria Plzen lay dajal tey ci ngoon. Ñoom kon ndaw Xavi yi jege nañ lool ngir dem ci Europa League, waaye jeexalu ba tey mun nañu kon am espoir su fekkee ne am nañu ndam ci kaw Bayern Munich 19h incha Allah. Ngeen mun ko déglu ci rajo Futurs Médias. Olympique de Marseille moom it jege huitième de finale yi, waaye faaw mu am ndam.